La jëm. Mais xale bi bëre na bëre bu neex ndeysaan, waaye Caatu Bruce Lee dugg si na ndeysaan, moo war a bëre li nga xam ne mooy spécial bi léegi diggante ak moom Diop 3. Diop 3 tamit dugg si na. Ñoom ñooy bëre li nga xam ne mooy drapeau li nga xam ne mooy Jaraaf bu Cap-Vert. Ndeysaan, Caatu Bruce Lee daal la dagg, sànni ko côté bi, sànni ko côté bi. Ñaari xale yaa ngi noonu, bu leen ruyonte. Saliya Vision, maa lay ziar di la bëggee, borom caat, borom Pikine. Saliya Vision, yaay Sora mbër, bëggee naa la di la ziar, waaye di nuyu sama yaay jooju tamit, yaa Aysa. Yaa Aysa nag namu naa ko ñaaxaa gis, mais bëggal ma ko ndeysaan. Waaye combat spécial bi mooy ñëw noonu. Caatu Bruce Lee mi ngi noonu di xëppoo bitéeli mujj yi ndeysaan. Moom Kër Mbaye Fall la jógee taay nag, Kër Mbaye Fall nag.
Non, taay Kër Mbaye Fall.
Seen bidiw dafa tàkk.
Non, taay kay ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam.
Waaw, seen bidiw dafa tàkk nag.
Mbaye Fall moom.
Saison bi nag ñu ngi koy tëjalee ak tëj bu neex, waaye dimanche Ibo moo war a ñëw. Ibo bu Kër Mbaye Fall day ñëw dimanche, diggante ak moom Mama Lamine bu Jaxaay la. Loolu nee naa la ki nga xam ne mooy Assane Ndiaye, borom Bawal production, moo ko taxawal. Mooy nekk dernière journée de la saison 2025 2026 bi. Mi ngi noonu ci présentation bi leen toll noonu.
Ki nga xam ne moo di armée.
Ndeysaan.
Mooy combat spécial bi moom ak kee.
Saliya Vision, kenn du yow. Amal jàmm rek Saliya Vision. Saliya Diallo borom alias Saliya Vision. Ndeysaan, mi ngi noonu, combat spécial bi ñu présenté noonu. Caatu Bruce Lee mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Non, Caat Kër Mbaye Fall la jógee. Waaw, Diop 3, Diop 3 moo jógee fi nga xam ne moom mooy Parcelle. Parcelle la jógee ndeysaan, Grand Médine, ki nga xam ne moom mooy Bekaay moo ko indi.
Ah, Bécaye ko indi.
Bekaay moo ko indi.
Arnaqueur.
Arnaqueur bi, waaye ki nga xam ne mooy Caatu Bruce Lee, ana Kër Mbaye Fall la ko indi. Moom Kër Mbaye Fall la jógee. Mbooloo bi mun, est-ce que mën naa tourner fi ma. Waaye bu fekkee moo daan ma wala mbooloo bi.
Ngi noonu gaa yi ba léegi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom ñaar.
Arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ. Li nga xam ne moom mooy neuvième combat de la soirée, nekk combat spécial bi. Caatu Bruce Lee ngi noonu, ñuy xool ba xam ni nag niinut moom Caatu Bruce Lee, waaye Diop 3 xool nañ ko ba pare.
Jaara ñu koy xool, ñu xool Jaara, doomu Jaara ji, ay waay, Jaara mënutu la supporter doomam ji, doomam ji bëre, doomu Jaara ji.
Diop 3 moom lañ jàkkaarlool, moo tent bopp bi. Caatu Bruce Lee moo ñu woon ginnaaw. Ousseyn rek, Ousseyn ku la sonal la, Ousseyn sonal na la. Bi Paa bu Bruce Lee maa ngi lay bëggee, nee na Caatu Bruce Lee ndam rek ndeysaan.
Ba léegi kon moo di combat.
Waaye combat spécial bi la nekk noonu. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ndeysaan. Diop 3 Moom lañ jàkkaarlool, moo tent bopp bi, moo xees.
Diop 3.
Caatu Bruce Lee moo ñëwoon ginnaaw noonu. Caatu Bruce Lee ak ki nga xam ne moom mooy Diop 3 ñoo nekk noonu lii combat spécial bi. Te nee naa la Badou Mbaye moo ñu fi woo, borom Badou production.
Bi nga xam ne moom lañ dippee jaraaf ji.
Waaye ñu ngi noonu ci combat spécial bi nekk, ñaari xale yi ku ci nekk yaa ngi jàppante sa morom loxo, bàyyante waan nañu ndeysaan.
Acca, mu ngi noonu ndeysaan mbokk.
Ña ngay lewtoo ñoom ñaar.
Ñoom ñaar.
Diop 3 nee naa la Parcelle la bàyyee ko, arnaqueur bi moo ko indi Grand Médine.
Kër bee koy indi muy
ki nga xam ne mooy Bekaay. Waaye Caatu Bruce Lee Kër Mbaye Fall la jógee ndeysaan, ada Kër Mbaye Fall la àndal, ñoo ko gunge si, waaye ña ngay lewtoo ñoom ñaar.
Xale yaa ngi lay toog léegi.
Combat spécial ba nekk noonu. Abi bi mi nga wax Caatu ki nga xam ne Caatu Bruce Lee, nee na ko taxawal.
Baa ngi waxtaan ak Caatu Bruce Lee.
Nee na ko taxawal ki digg géew bi nga bëre.
Arbitre bi nee na ko taxawal nga bëre.
Ña ngay wër-wërloo ñoom ñaar.
Ñu ngi ci saaku yi ñoom ñaar.
Combat spécial ba nekk noonu.
Aca ñaari xale yi ba léegi ndeysaan.
Attention.
Daw na taru ko.
Jàppante nañu. Mu ngi koy añ moom ki nga xam ne mooy Caatu Bruce Lee. Samp na bëtu om ya.
Batu oomam.
Jugaat na.
Rëpp na batu oomam ba tey.
Attention, fàqat na ko waaye demul. Moom Diop 3 di doon jéem a fàqat, waaye Caatu Bruce Lee dugal na ñaari loxo.
Waaye ku ci nekk am nga ngemb.
Dugal bopp ci suuf, attention.
Laa ilaaha illallah.
Waaye bàyyiwaat na benn loxo ba.
Ay loxo ba ca kaw. Aca ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk am nga ngemb.
Ku ci nekk jàpp nga sa morom. Abi bi mi ngi wax Caatu Bruce Lee ndengeñ bi. Ndengeñ bi dafa yàgg. Nee na ko dindil ngeen ndengeñ bi. Attention.
Eh, lan lay nar?
Caatu Bruce Lee.
Attention, lan la nar? Caatu Bruce Lee lu mu nar?
Caatu Bruce Lee ak Diop 3 ñoom ñaar.
Waaye Caatu Bruce Lee lu mu nar? Caatu Bruce Lee, Diop 3.
Abi bi mi ngi wax ak moom.
Arbitre baa ko naan taxawal nga bëre.
Caatu Bruce Lee ak ki nga xam ne moom mooy abi bi atte na leen.
Arbitre atte na leen.
Arrêté na combat bi.
Wala da leen di jox verbal.
Arrêté na combat bi, di leen woowaat ci digg géew bi. Ba du joxe avertissement wala du joxe avertissement verbal. Waaye nag ñi ngi bëre nag, ñaari xale yaa ngi bëre. Ndengeñ bi loolu la koy expliqué noonu. Waaw, parce que dafa yàgg. Ndengeñ bi dafa yàgg te boobu ba léegi mu ngi koy signalé.
Avertissement force.
Ndengeñ bi dafa yàgg, mu ngi koy signalé.
Daa yàgg.
Ndeysaan, Pape Cheikh Diagne maa ngi lay bëggee, mu ne Souleymane Kësël ak Guinée combat la. Naka amateur yi dox ndeysaan. Mamadou Aliou Traoré maa ngi lay ziar di la bëggee, nee na ma sali Souleymane sa liggéey rafet na. Ndeysaan, jaajëf Mamadou Aliou Touré, kontaan si yéen. Yéen tamit kenn amu seen fay, yéen ñi toog di seetaan, di commentaire, di partager, yàlla na seen jàmm yàgg. Waaye ñi ci spécial bi noonu, Caatu Bruce Lee moo ñu wan ginnaaw, Diop 3 moom lañ jàkkaar lool. Nee naa diggante Parcelles la ak ki nga xam ne moom mooy Kër Mbaye Fall. Daay nag Kër Mbaye Fall nag seen biddiwu tànk dafa tàkk, macha Allah. Waaye ndax tey dinañ am ndam wala duñ am ndam, ci kanam dina leer ndeysaan. Su maa ne maa ngi lay bëggee, nee na Bruce Lee kese ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu, ñu ngi noonu tegante bopp. Arbitre bi mi ngi wax ak ki nga xam ne mooy Caatu Bruce Lee. Caatu Bruce Lee nag sóoraaleel arbitre bi lu muy wax. Attention, jëm na ko fàqat, jëm na ko fàqat waaye demul.
Fàq na ko mu bañ.
Attention, Diop 3 fàqat na ko waaye demul.
Caat nag sóoraale na ko benn.
Diop 3 ak Caatu Bruce Lee ñoom ñaar. Nekk neuvième combat de la soirée, combat spécial bi.
Loolu moo di combat spécial bi su ne ba du may production.
Pourtant maa ngi jël réaction bëri de Mamadou Aliou Touré. Tey moom jël naa réaction yi fan yëpp, sama caméra bi dafa yàqu woon moo tax. Instant yii écouteur laay liggéeyee. Waaye tey maa ngi jël réaction bëri ndax bëri daan. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Caatu Bruce Lee am na benn loxo ci ngemb.
Ñaari xale yi ku ci nekk am nga ngemb. Ñaari xale yi ku ci nekk am nga ngemb.
Caatu Bruce Lee ak ki nga xam ne Mame Diarra. Ndeysaan.
Yéen a baax waay.
Ndeysaan.
Ma ne ko yéen a baax waay.
Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Diop 3 siggi na. Attention, Caatu Bruce Lee ba doo génn. Attention, ànd nañu génn nañ saako ya. Ànd nañu génn nañ saako yi. Cheikh Diop maa ngi lay ziar di kontaan ci kër yi. Ndeysaan Cheikh Diop Habibi, waaw d'accord naa ndax dañoo bëre ba génn.
May na leen loolu.
Waaw, dañoo bëre ba génn.
Acca mu ngi noonu.
Ndax xale yi ay jàmbaar lañu, ñu bëre nag. C'est la mi-temps. Mi-temps nañu. Bëri nañ ba mi-temps. Bëri nañ ba mi-temps. Dem na ngeen naani ndox. Caatu Bruce Lee loolu lay xool noonu. Caatu Bruce Lee ngi noonu ndeysaan.
Aïda Mboup. Kookoy Papa Ndiaye Aïda Mboup, ndeysaan, ndeysaan.
Mu ngi noonu mbokk yi, ndeysaan.
Amidou Ndiaye, maa ngi lay ziar di la bëggee nee nañ.
Merci beaucoup. Ndeysaan. Wallaay gëm naa loolu.
Ndeysaan, Thiatou Bruce Lee dafa mel ne dafa yàkkamti combat bi, deuxième mi-temps bi da koy yàkkamti. Di fàttali nag am na benn avertissement moom Thiatou Bruce Lee. Na bàyyi xel loolu bu temps bi jeexee. Mi ngi noonu, arbitre bi sifflé waat na li nga xam ne mooy deuxième mi-temps bi. Diggante ki nga xam ne mooy Thiatou Bruce Lee moo ñëwoon ginnaaw, Diop 3 moom lañ jàkkaar lool. Nekk li nga xam ne mooy neuvième combat de la soirée, nekk combat spécial bi.
Spécial bi mbokk yi.
Nekk avant grand combat bi, ci jógee dañuy dem ci grand combat bi, ndeysaan. Wala dox ci diggante ki nga xam ne mooy Dega bu Medina ak Balla 2 bu Yoff. Ndeysaan, Prince Ndaw maa ngi lay, attention, attention, fàq na ko, war na ko ndomba. Thiatou Bruce Lee war na ko ndomba, yëkkati na ko, waa dina ko daan. Thiatou Bruce Lee, Thiatou Bruce Lee, Diop 3 da koo kal, da koo kal, wala dina ko daan wala du ko ci daan. Diop 3 kal na ko, dina ko daan wala du ko daan. Ànd nañu, daa du daan. Ay, dafa mel ni làmb ji jeex na, daa mel ni làmb ji jeex na. Ndeysaan, Thiatou Bruce Lee daan na ko, Thiatou Bruce Lee daan na ko. Nee na ko nañ bërewaat wala nee na nañ ko mayewaat, nee na nañ ko mayewaat, nee na nañ ko mayewaat. Mais Thiatou mi wëru na boppam, nee na nañ ko mayewaat, ndeysaan. Waaye def na acte de fair play, woote na fair play. Xoolal ma mobilisation bi mu def, ndeysaan. Yow ma woon ma supporteru ki nga xam ne mooy Thiatou Bruce Lee yi, ñu ngi noonu. Xale baa ngi noonu, bëre na bëre bi, daan na daan bi, bëre na bëre bi, daan na daan bi, ndeysaan. Ndeysaan, Laay Bruce Lee ngi noonu, moo ko indi turandoo ja. Waaye xoolal ma la mu bëre, ndeysaan.
Xale bi daa mën a bëre.
Dafa mën a bëre. Waaw. Ndeysaan, jëlal ma.
Nii si digg bi.
Ajalaay.
Maanaam bu ñu teel a lamb teel naa xam ma dugg si simple yi, mais ma dugg si simple dañu ñëw bu bëre simple dama bëre dóor, mais Yàlla xam na ne boo yëpp naa leen jeexal te saa yi nag man armé naa li simple faral déwén incha Allah rabbi naa leen caatu bi suñu beesa tànk pour bi suñu la dañoo soxla, dañuy wut, dañuy am par force. Ibo bu ñëwee ne lamb ji li ma si wax, Ibo bu ñëwee bu daanee bu ñu nee Parcelles moo aye, bu ñu dañ naan Kër Mbaye Fall moo aye, ñoo teg la ñetti gën a combat daan incha Allah. Ibo, yal na Yàlla may ndam. Barke Serigne, sant naa sama xarit yëpp. Wallaahi ni mu demee la rek combat yi fi ci passé bi, mais wallaahi dama doon diw lépp lii laa la wax. Barke Serigne li gars yi naan dimanche ñu waajal moo tax. Barke Serigne, mais man maay sant samay xarit, di sant ñëpp, di la wax kontaan naa si nga taxaw, di la wax ñu gën a jàpp waa Kër Mbaye Fall ñi may àndal muy judd ko tool bi dañ gën a jàpp rek doo bàyyi. Waa suuf maa la sant la gërëm, yaa ngi waa suuf, sant naa la bu baax, di sant waa Kër Mbaye Fall. Combat bi métti na si man trop ak salaatu fatiha dafa métti si man. Bilaa wala taala, su ma koy wax sax sama xol wéy damaa dem ba tey la ñu doog am benn carte tey. Bilaa dana ma doon yóbbu ñetti carte teg ko nii si xaalis, mais comprendre naa ñëpp si màggal gi jógee tabaski yeeg ak lamb yi nu tegloo, mais barke Seydina Muhammad laa la wax, dinaa jaaxal ñi booy barke naa jaaxal. Gis nga kii may sol nii sama rakk la, ay doom baay la. Kii moo waroon di toog samay cumbukaay kii, barke Seydina Muhammad. Mais Yàlla moo def lépp te lu mu def la am na lu tax. Mais ñooy sant ñëpp, di sant Kër Mbaye Fall, di sant sama papa, di sant sama yaay, sant naa ñëpp. Kër Mbaye Fall nii sant naa ñëpp, bilaa wallaay bilaa ma seen fay. Di leen wax ni ñu jàppale ma. Man ni may dundee combat dafa metti quoi. Damay pare rek sama man xam ne pare naa, mais problème moom mooy